Des na. En fait, problème mu li nga xam te moom moo soxal aussi politique. Dégg naa ko mel nee na Fatoumata Tall nee na mi ngi ñoom ñëpp ñu ngi réclame le retour de Macky Sall pour 2029.
Waaw, am nañ ci plein droit. Waaye góom bi nga xamante ni góomu robaale la, na fexe ba mu wér ba pare.
Ku mu robaale?
Góomu robaale, xam nga mooy lan?
Waaw.
Économie réew mi, ñu naan dette cachée yu kenn xamul. Am yoo xamante ni gis nañ ni moom tuumaal nañ ko ci. Mais loolu na ko régler ba pare. Te nag maa ngi leen di nuyu, nen na Fatoumata Tall. Dakar daal du saf ñaari yoon.
Wolof de wax na loolu.
Dakar.
Waaw.
Dakar boo ko xasee jàmb jàmb nga ko. Te Sénégal du yeneen réew yi nga xamante ni dañuy def aller et retour. Pour lan? Nañ ma ko wax, pour lan? Kooku saaga réew mi la sax.
Waaw, jóge fa barki dem ñu naan nañ ñëwaat dem 29.
Non, waxuma 29. Def nga 2000.
Waaw.
Ba 2020 lan? Macky Sall def fi 12 ans de.
Waaw, depuis Macky Sall, depuis Wade ba tey mi ngi fi.
Depuis Wade mu ngi xam lii xew ci réew mi, di ci am, di ci impliqué.
Di fayeeku, di nekk ministre. Nekk
Waxuma fayeeku, di ci impliqué. De nuñ ko njëkk a jox, saar lañ ko njëkk a jox. Xawma Essence beeg yooyu.
Waaw, SAR. Waaw.
Directeur de
Non, ah, kii la ne woon, kii seen la nekk, Petrosen.
Petrosen.
Waaw.
Ñu jóge ci Petrosen, mu nekk fi ministre.
Waaw, ministre de l'Industrie et des Mines.
Ñu jóge fa loolu mu nekk.
Nekk ministre de l'Intérieur.
Ñu jóge fa mu nekk lan?
Premier, mu nekk premier ministre.
Ñu jóge fa mu nekk.
Président Assemblée nationale.
Waa léegi loolu ci rañu kan la? Du Ablaye Wade?
Waaw.
Ñu jóge fa mu nekk président de la République.
De la République.
Ñaata at Ablaye Wade, ñaata at la def?
Waaw, 2000 ba 2012.
Jeex na. Moom tamit mu ñëw, ñaata at?
Kon 24 ans.
Nga ne dem def fi 24 ans.
Ci réew mi. Xanaa réew mi amuñu ñu baax ñoom.
Def lu la neex ak lu naqari ba pare ñu wëlbatiku naan réew mi amuñu ñu mate.
Wax nga loo rendre compte mooy wax day mel ne kon réew mi kat 18 millions Sénégal yëpp.
Foofu laa jëmoon di.
Allez-y.
Saaga réew mi la.
Waaw.
Macky Sall day dellu si. Mais insulter conscience bu askan wi weesuwu ko. Mais looloo fi am, leneen amu fi.
Dëgg tigi.
Kooku taxaw sax di taxaw naan woy dañu préparer pour Macky Sall dellu si. Yow mi koy wax, yow yaa ngi saaga sa bopp. Parce que nekkoon nga fi ministre, xam nga état nu muy doxee. Pourquoi pas toi? Wala moom dong moo mën a régler situation? Non.
Am na solo.
Non, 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 loolu man yooyu.
Wax ji daan si
Wax ju doye di la, wax ju doye di la, waaw.
Am na solo. Bokk na ci wàllum faatu aussi, meurtre yi, oustaz, doy na waar. Gis nañu Aziz Dabala bi, coow li judduwaat na, mbirum faat daal en tant que nitu diine kii. Vraiment loolu tamit réew mi, société barki dem am na ko faat jabaram ne da doon essayer pistolet, essayer man di essayer, ah, selon bokk ñenn ñi ñoo ko jege.
Xam nga Déglu naa version yu ci bëri, dégg naa bon ay sœur, ay frère am ak yooyu, déglu naa leen ñu wane ni nee na da doon tester affaire bi. Xam nga, gis nga seetaane dañ koy moytu bu baax a baax. Néewuma da doon testé wala testé wul, mais paaka sax, Ablaye, dafa wóorul ngay nekk ak ay nit. Gis nga fi mu ne nii, man su ma xëyee balaa may def dara, yu fi jóobee nii may def, yu fi jóobee nii may def, samay njaboot di ko def pour dem jàng.
Xewlu gi, waaw.
Gis nga Ablaye, paaka bi may xare mburu mi, ñemewuma koo téye samay doom di ko gis.
Gis am solo.
Sama loxo mbubb nii ci laa koy dugal. Bu ma ñëwee dugal ko ci pañe mburu bi. Balaa ñuy bu ñuy jullee ba pare, njaboot gi bay dem di sangoog yooyu, ci diggante bi laay defee li may def, jëlaat paaka bi jox ko sama doom ne ko delloo ko ci waañ wi wala nga delloo ko place am. Man waañ wa sax bugguma paaka di fa traîner parce que seytaane dafa dafa am doole.
Kon ne tabaski nit ñi di Tabaski nit ñi koy jaay di wër ci mbedd yi dem.
Moo tax ñu ne nañ ko tere, nañ ko interdire.
Tabaski de moom foo romb gis paaka. Jali paaka, jali
Loolu jaaduwul. Xam nga li waroon, est-ce que xam nga man du ma jënd paaka mbedd, publicité wu ma. Mais boo demee port, am na benn makkaan balaa ngay jot mairie de Dakar, am na benn makkaan boo xamante ni foofu la ñuy jaayee paaka.
ginnaaw Station bi.
Foofu laay dem jënd. Mais dafa am yoo xamante ni mu ñu di dellu siwaat ci affaire fetal gi, dafa am yoo xamante ni kenn du ko café. Même boo ko dee denc ci sa biir néeg, na ngay ñoŋale sa xaalis ba kenn du ci teg bëtam. Moo xam ci coffre-fort la wala fu mu mënti doon. Noona nga wane wala war a ñoŋale arme bi nga am te mu am ay këyit.
Gars yi de xaalis kenn du gis fi ñu koy denc.
Xaalis dañ koy gis.
Kenn.
Arme boo xamante ni boo ko nee tëll, àdduna tukki wala at bakkanu nit tukki. Mais da nga koy ñoŋal comme ni ngay ñoŋale sa xaalis. Coffre-fort yi fa la ñuy denc seen or yi sax, doo ko gisati léegi ci armoire yi.
Ci armoire yi.
Mais or bi ni mu amee valeur, Noonu la fetal gi amee valeur, parce que fetal gi wuutoo ko pour xar.
Te ñoom ñëpp bakkan leen ëpp valeur.
Waaw, moom foofu laay ñëw. Fetal gi, Ablaye, wutoo ko pour xar, wutoo ko pour nag. Pourquoi ngay demander ñu jox la autorisation port d'arme? Pour lan? Pour nit la, nit ku la nar a rey nga éliminer ko, soit nga damm tànk yi wala nga seet noo koy blessé ba du egsi ci yow. Te bakkan dafa fort.
Moo tax war nañu xoolaat autorisation yi joxe arme ba yooyu.
Ah, merci. Léegi nag ki ñëw nag, moo xam da doon essayer, waaye nan ngay tiime sa soxna di jël fetal gi naan ko olimé? Mais kooku man daal loolu daal doy na waar ci sama xalaat ak sama xel.
Yéeme na.
Yow yi ki nga xamante ni sa genn wàll la, wala yow yaay moom mooy yow. Nga takk ko, nga wëlbati ko, amoo looy koy def, tuuroo ko parfum ci lex, jëndoo parfum la classe, ne ko xaaral ma essayer parfum bi wala leneen. Wala nga jënd leneen loo xamante ni chaîne or la ci guddi gi, ne ko kaay ma takkal la ko, ngeen di bëreeg yooyu, bégale ko ko.
Bégale ko ko.
Ah, yow defuloo ko, nga dem yootu benn fetal naan ko olimé, wala nga naan ko xoolal fii, teg teg di dóor, di essayer di dóor. Mais loolu wóorul.
Est-ce que ku nit ku normal sax war na def loolu?
Loolu du yëfu nit, du yëfu nit yaa
Moo tax ça, est-ce que tamit waruñu xoolaat wàllum peine de mort ak xeet yooyu wala yenn législation yoo
Waa, xam nga xam nga nag, xam nga peine de mort, man li ma ci jàpp mooy bu ñu ko defoon comme ni ko États-Unis di defee feneen ak feneen, boo rayee ñu xool rayee, mais rey yi tamit dañ koy xool naka la demee, ndax loo tey la wala loo teyul, ndax légitime de défense la ou pas.
Waaw waaw
Mais li ci ëpp solo mooy bu ñu demee ba xam ni ay dama doon kaf, dama doon kii nangam nangam, li mu rëcc ma, non non non, loolu du la ci génne. Gis nga, bakkan moom, bakkan doo nga koy fay. Bu ñu ko defoon benn yoon, ñaari yoon, léegi coow li jeex. Jamonoy Senghor, rey bëriwul.
Waaw, bëriwutoon de.
Xam nga lu tax? Même bu fekkee ni ka mu téye woon ne da ko doon jéemoo coup d'état, mu rey ko ci kanamu nit ñi, même bu fekkee ni loola du dëgg wala dëgg la, mais loola jox na leçon képp koo xamante ni.
Tax na kenn dootu ñeme.
Dañ koy ñemeeti. Mais léegi lii xew nii doo comprendre. Jël bakkan ci zéro, dem wut sa paaka, daas ko, empoisonné ko, dugal sa poche, génn nga jël nga sa scooter, romb nga Ablaye, jox ma bidon ndox bi nga yore, Ablaye xëccoo kook yow, nga yëkkati paaka jam ko. Kooku nekkatoo nit. Te dafa am lu benn boroom xam-xam di sama sëriñ Seyid Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum daf ko waxoon. Ablaye daf ni woon,
Yàlla yokk leeram.
Réew mi am na ay afaarit. Afaarit mooy ay jinne yoo xamante ni doo leen gis te lu bon rek moo leen.